Dañuy door xibaar yi ak candidature bu Thierno Cissé bi nga xam ne nag moom moo waroon jàll ci 76e position ci vérification wu li nga xam ni moom mooy parrainage yi foofee ci Conseil constitutionnel. Mu mel ni nag Division des investigations criminelles daal dina koy teg loxo ca locaux yi Conseil constitutionnel. Moom nag la ñu koy toppee bokkoon na ci fraude de parrainage, ndax it dafa daal di jébbale liste 13 ci ay candidats yu député. Dañ ci ñëwaat ci suñu yenn xibaar. Ñu wax ci diggante Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko, Cour suprême daal dinay saxal àtte bu njëkk ba ba noppi nag kase li nga xam moom mooy la contrainte par corps. Kii di Maître Ciré Clédor Ly, bokk ci avocat Ousmane Sonko, la mu xam ne nag moom mooy yaakaar daal di nay des ba léegi, waaye tamit am nañ ci benn déception boo xam ni bu rëy rëy la, bu ñu sukkandikoo ci kàddu yooyee nga xam ne nag daal dina ko yëkkati, ñu teewlu ko.
Yaakaar naa ne que décision bi ñu rendre tas na yaakaar yi, tas na yaakaar yi, wante jeexalul sunu doole. Li mu tasee yaakaar moom moo di que na nga xamee ne que ñun nañ ko gisee woon ak kii nga xam ne que moom moo représenté société bi, muy avocat général bi, dégg nga, wane nañu ne que dañoo jalgati yoon et que atte bi dañ ko war a nasaxaayal, dañ ko war a maanaam dindi. Lii nga xam ne que war nañ ko mën a retenir moom moo di que buur dafa bari doole. Xamoon nañ ne que dossier Adji Sarr boobu maanaam tàbbi na géej et que dossier bi ci lañ war a mën a langaamu. Te lii bu fekkee ne que attewuñ ko fii ak 15 fan, booba day fekk Ousmane Sonko raw na leen définitivement. Bu ñu yaakaaree ne atte bi buñ ko jëlee yóbbu ko Conseil constitutionnel, day tax Conseil constitutionnel maanaam nekk Ousmane du nekk candidat, yombeewul noonu. Yoon waxul loolu. Yoon dafa ne que bu fekkee ne que crime la, maanaam comme li nga xam ne que ñii kuréel bi atte Adji Sarr moom moo ko atte, ñooñu buñ la daane ak daan boo xam ne que daan nañ la, mënatoo nan la tuddati nekk bokk ci élection. Wante bu fekkee nag maanaam daan yii comme daan yi nga xam ne moom la ñu daan Ousmane Sonko, foofa yoon dafa nekk te nga xam ne mooy atte moom mooy dogal ne que kii dootul mënati maanaam nekk candidat ci élection. Te loolu it mënul weesu nan la tuddati 5 at. Yoon dafa tënk sax foofu, juge bi waru koo mën a weesu, dégg nga, alors que bële ba ci 10 at mun na fa dem. Kon ñu jàpp ne que bu fekkee ne que dañu bëgg a langaamu ci loolu ba tey ji, bu ñu yaakaaree ne que dañoo jàpp na, ñu xam ne que musóor bu ñu jàpp la, musóor bi des seen loxo, wante terewul borom musóor baa ngi dox soxlaam. Kon boog jàpp leen ne que wax ji jeexagul, combat bi jeexagul, te it ba tey ji ñu ngi ak seeni doole, ñu ngi wéy ak seeni doole.
Keneen ku bokkut ak ñoom gis-gis, Maître El Hadj Diouf, bokk ci avocat wu Mame Mbaye Niang yi, moom nag ma ngay commencé xaat di yuuxu victoire ba noppi nag. La mu ca daal di teg bokk na ci Ousmane Sonko duñu ko baal dara ci daan yi nga xam ni teg nañ ko ci. Ñu teewlu ko.
Nañ ndam lu rëy rëy rëy. Képp kuy avocat Mame Mbaye Niang tey am nga mbégte, ndax xeex bi ñu xeex, liggéey bi ñu liggéey dafa rafet. Pourtant junniy avocat la jàllooloon wala 100 000 millions avocat, juróomi avocat janloog ñoom wan leen kii nga sosal muy baay di ndey di baay di jëkkër, am ndey, am baay, am ay mbokk, am ay militant, nga ne ko da ngaa sàcc lu toll 20 milliards ak juróom-ñeent. Mu ne ah, sama der rek dama ko raxas. Ñëwal fi yoon nekkee, fi mbaxana nekkee benn, ñëwal ci yoon wane nag fu ma jëlee 20 milliards ak juróom-ñeent. C'est parce que bu ma raxasul sama der mu yóbbul ci yoon, man dee naa foo rom ñu ne sàcc bi, sàcc bi, sàcc bi. Nga ñëwoo la ci yoon pour nga leeral loolu, nga ne wujjoo, nga bëgg ko yàq yexeet te amul ci benn preuve. Yoon rëq sa ndigg. Tey dañoo rëq ndigg Ousmane Sonko, dañ ko dumawaat, ndax yaakaaroon na ni soit dañuy yóbbu affaire bi Conseil constitutionnel, ñu ne ko déedéet, yow jàngaloo di yoon mayu la lool di sa waay da ngaa daanu di nag ba ñëw Cour suprême soo fee génn élément boobu muy bu bees tax moyen nouveau boobu mul jàll. Ñu ne ko jógeel fële. Mu ne léegi bëggatul atte bi ñu dawal ko, atte bi dañ ko war a cassé. Ñu ne ko atte bi jaar na yoon, 6 mois jaar na yoon, 200 millions yi jaar na yoon, lépp témoins yi ñu entendrul jaar na yoon, juge bi booy décider. Léegi nag fenn rek la gagné ay avocat mooy contre par corps, mooy bu fayul ñu yóbbu ko prison.
Juge bi nee na ci diffamation boo fayul du la prison, mais mën nañ saisir sa kër, sa oto, say compte bancaire, loolu am ñu nangu ko. Mais diffamation amul compte par corps ci li juge bi wax. Kon may nañ ko ni moom buñ ko bu fayul it kenn du ko tëj kaso, waaye lu mu am, comme l'avait dit Mame Mbaye, dañ jël fourchette yi, jël kawas yi, jël ay daalam nangu ko. Kon duñ ko baal dara. Kon nit ki buy wax lii dañ ciy jàngat dara, mooy nit ñi nañ jàng di wax dëgg, waaye yàq der dafa yomb, saaga dafa yomb, taal dafa yomb, waaye koo fi def dina rëq.
Keneen muy maître El Hadj Diouf, bokk ci avocat wu Mame Mbaye Niang yi. Démb nag moo nekkoon ñeenteelu bëccëg ba nga xam ni moom lañ doon amal saytu ay parrainage foofee ci Conseil constitutionnel. Mu mel ni nag la ci ëpp dañ leen daal di téye. Am na ñenn ñoo xam nag dañ leen a wax ngir ñu dem mottali, waaye it la gën a néew ca lim ba ñoo jot a jàll ci yooyu le parrainage. Mu mel ni nag ay wax yu wuute am na wala judd na ci mandataire ya. Li mooy seen ay kàddu, ñu teewlu leen.
Ba ñuy déposé nag, ñu jël décision ak sunu candidat, ñu déposé parrainage des élus, ndaxte wóoroon nañu ni foofu du ñu ci am benn doublon et que dañu bëggoon valider du premier coup sunu ay parrainage, parce que wax nañ ko, li am ci candidat jéggi na dayoo ba nga xam ne forcément munoo fexe ba doo am candidat boo xam ne doo am ay doublon.
Waaw, am nañu 45 238, sachant que le minimum bi nga xam ne nii moom la ñuy laajte pour nga jàll mooy 44 231. Ñun si 10 région la ñu misé woon, te 10 région yi ñu misé woon yëpp, Yàlla def na si jàmm. Sant Sénégalais yi nga xam ne nii ñoom ñoo wóolu Anta ba nanga koo parrainé.
Bi ci njëkk nag mooy bu région de Saint-Louis. Région de Saint-Louis, ñun ñu ngi ñu fa affiché zéro. Pourquoi? Parce que génne nañ fiche bi, ngay gis nit ñi nga xamante ni parrainé nañ leen Aminata Touré à Saint-Louis, ñu nekk des milliers, mais ñu ni la non, da ngeen a fàtte bind Saint-Louis à droite. Beneen bi ci des, sans explication, dañu lay wax ni la am nga 10 000 et quelques parrainages yoo xamante ni nekkuñu ci électoral.
Ci Aminata Touré moomee sax la ñuy des. Moom la mu xamle mooy dina jébbali ab plainte contre X, ndax nag dafa gis ni ay caaxaan moom moo am foofu ca Conseil constitutionnel te du bàyyi mu jàll. Nañ ko teewlu.
Bu ma duggee ci mbir, dama ciy def sérieux ba war, te lii may def du ma ci apprenti, du ma ci apprenti. Président Macky Sall, lii nii maa ko jiite woon 2019, jiite waat ko 2022. Kon lii kenn mënu ma cee truander muy jàll, mu ta nekk. Loolu it ñoom waroon nañ koo xam. Malgré le nombre de doublons, il a fallu que ñu ne 10 000 parrains gisuñ leen ci fichier bi. Mais 10 000 parrains yi, wax leen ñu kan la, ne leen ñu Fatou Gueye nangam gisuñ ko ci fichier yi, ñu génnee leen seen carte électeur tegal leen. Ndax loolu it prévoir woon naa bu ngeen ñu joxee liste bi balaa ngoon ñu génnee leen ku ci ne leen carte d'identité ma ngi nii ak numéro carte d'électeur am, numéro national d'identification ak léppam. Mais dafa yomb, nga yóbbu sa clé rek, ñu ne la am na 10 000 parrains yoo xam ne gisuñu leen, du ñu la ne kan la, du ñu la ne fu ñu dëkk, ay ca nga dem. Kooku di benn bu féete boor. Ndax président Macky Sall li muy wut mooy fayu troisième mandat bii mu amut, waaye loolu du jàll. C'est-à-dire troisième mandat moom y en aura pas, du ci moom, du ci Amadou Ba. Suñu mandataire Sidi Bara Fall, ba mu njëkkee dem, dafa ñëw déposer li ñu naan récépissé de dépôt de déclaration de candidature. Boo nekkee candidat, moom ngay yóbbu, da ngay dem ca fañ tuddee greffe, mooy bureau ba ñuy enregistrer seen këyit. Ngeen suivre ma bu baax. Ba mu yóbboo, ñu ne ko déposé nga photocopie carte d'identité, attestation d'investiture, déclaration sur l'honneur, la ñuy laajte yépp déposé ko, yoo xam ne ci 14 régions du Sénégal la ne leen déposé, mu mat 58 975. Mënoo woon dépassé 58 975, moo tax yii bëri des fi. Sa greffe ne enregistré nga Saint-Louis, ñu ñëw toog, ñu ngi nii, moom mii moo toogoon, informaticien bi, mandataire national baa ngi nii toog, ñu ne ko gisuñu Saint-Louis. Donc ñu éliminer de notre parrainage toute la région de Saint-Louis. Waa Saint-Louis, ngeen déggee ko noonu, nañu delloo suñu ay parrain wu Saint-Louis ci biir. Ah, lu ko may ñun dinañ porter plainte contre X auprès dañu ne woon ñañ joxoon clé bi. Te jàpp naa ne agent assermenté bi war naa wax ci lii, parce que moom dafa waat, mooy assermenté. Booy njuuj njaaj nag, ñoom war nañ xam ne ñun ñoo leen ëpp bopp quand même.
War na noo xam loolu, ndax mooy lii mooy pexe bu sottiwul ak pexe bu matul. Kon lii mooy discrédité lii ñuy def nii, discrédité, preuve baa ngi nii. Donc il fallait ñu dindi 10 000 yi, xool nu ñuy wàññee benn région. Malgré ça mënuñoo éliminer déjà.
Ci élection présidentielle yooyee la ñuy des ba tey ak pré campagne bi nga xam ni door na tey, war a jeex 3 fan ci weeru février bi nga xam moom la ñu dëgmal. Ca jamono joojee nag, rajo yi ak télé yi dañu war a daal di joxe ay information yoo xam ne nag yaakaar na ci candidat yëpp nag la fay daal di lay daal di tënku comme niñ ko xamle. Mu mel ni nag ab communiqué bu CNRA daal di amal la. Ibrahima Bakhoum nekk ki nga xam moom moo yor wàllum communication foofee ca CNRA ci ay leeral.
CNRA dafa fàttali rek li nga xam ne moom lañ bind ci loi bi. Article L61 code électoral. Article boobu moo mag CNRA. Li ci nekk la ñu wax aaye mooy tey buñ ne minuit fii ba minuit moom ku nekk mën ngaa def li ngay def. Bu ne buñ minute ba ca topp dafay dugg ci àjjuma ji. Bu duggee ci àjjuma ji nag fii ba 3 février lépp dañ koy jàppe ne ji lu fi nit di wax, lu fi nit di bind, lu fi nit di wone loo xam ne day mel ni dafay jàppale diw di ko defal campagne, di ko defal propagande, kooku di candidat wala muy listu candidat wala mu nu mu demee lu ne lépp luy mën a wane ne lu fu na foog ne kii dañuy jàppale kee, loolu la ñuy wax ne dañu koy aaye. Li ñu koy aaye ci lan? CNRA moom boo ko xoolee lu jiitu li yëpp moom moo xam yëpp wax télévision ak rajo rek lay wax, foofu la mission am yem. Waaye bu jamono bi duggee lépp dafay bokk ci li muy war a topp ba ñuy def élection ba ci ëllëg sa, loolu yëpp moom daf koy topp. Donc ko defee fi mu nekk nii li ñuy aaye mooy lépp lu niru loo xam ne jàppale diw la. Léegi nag nit ñi du tere ku bëgg a dem siyaare ji siyaare ji, ku bëgg a dem nuyu ji diw nuyu diw, ku bëgg a def sa campagne de proximité dem sa biir kër di xataan ñi, loolu dafa léegi nag teewul Sénégalais yi dañ ko ne di waxtaane politique, wax aaye wuñ ko waxtaane politique la, waaye li nga xam ne mënta am daal mooy kenn du ko wane ci rajo, kenn du ko wane télévision, kenn du ko bind journal.
Ñu wax ci leneen muy campagne de commercialisation. Baykat yi nekkee foofii ci Saloum ay jafe-jafe la ñu nekkee ngir mën a jaay li nga xam ne moom mooy seenu gerte. Loolee waral nag ñu dànkaafu nguurug Sénégal ngir mu mën a ubbi li nga xam ne moom mooy marché bi étranger yi. Bassirou Ba nekk njiital mouvement Aar Sunu Moomeel moo yëkkati ay kàddu, ñu teewlu ko.
Prix bi warul nekk fii mu nekk. Baykat yëpp a sëngeem, baykat yëpp lañ not. État wu Sénégal def na ko li tax jël na ay opérateur yore leen alal, fayut leen ko, mu jël ñu ñun baykat yi fayee ñu opérateur yi. Ñu ngi ñuy noot, ñu war a jaay suñu gerte ba fii ñuy wax ak yéen mënuñu jaay benn gerte ci prix bi nga xam ne joxe nañ ko. Li fi am mooy jël leen gerte bi gën a bon ki nga xam ne amul benn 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 sago wala ordonnance am ko tiim wala soxla ba faw mu jaay gerte. Jël leen gerte bi gën a bon def ko ci prix bi gën a bon. Prix bi gën a bon pour gerte bi gën a bon. Gerte bi gën nañ ko jaayante suñu biir pour jiwu. Bi tane nañ ko jaay bu ñu ubbee frontière yi mooy prix bu tane bi. Kon gerte bu bon bi ci prix bu bon bi, gerte bi tane bi ci prix bu tane bi, gerte bi gën sunu biir pour jiwu.
8 waxtu toftal 15 simili, dañuy tàbbi ci xibaaru bitim réew yi. Xibaar bitim réew, Moussa Thiam. Baye Moussa, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay, maam Khalifa.
Ba jàmm nga fanaane?
Waa jàmm laa fanaane.
Alhamdulilah, sant Yàlla. Man tamit jàmm laa fanaane. Xam naa di ma ko laaj. Lan moo gën a fës ci xibaar bitim réew yi?
Jërëjëf maam Khalifa, gannaaw bi ma la nuyoo, nuyu mbokk ñi ñuy seetaan. Xabaar bitim réew yi dañ koy door rek ca Guinée Conakry. Foofee gannaaw coup d'état, tentative de coup d'état ba nga xam ne moom lañ fa doon waajal te mu avorté ni ki ay bés yi la ñu génn, ki nga xam ne mooy porte parole gouvernement ba amee kàddu nguur ga nag, moom ni ki démb ci 4 fan ci weeru janvier génn na ab communiqué di xam le ni ñi nga xam ne ñoom la ñu njort ni ñoo amal loolu kat daanaka teg nañ leen loxo. Waaye moom it mi ngi ñaawlu taxawaayu ki nga xam ne mooy principal opposant ba nga xam ni moo nekk foofee ca réewum Conakry di Cellou Dalein Diallo. Cellou Dalein Diallo nag, kàddu ya nga xam ne moom lay yëkkati mooy ni nga xam ne moom la putsch ba fa nekk di ki nga xam ne mooy colonel Mamady Doumbouya ak ñamu àndal ci nguuru transition ba fa nekk di soldaar ya la Cellou Dalein Diallo di xam le ni mooy doxalin ba ñuy doxal da leen di fàttali li nga xam ne mooy doxalin ba nga xam ne moom la Sékou Touré daan doxal ca ay jamono ya nga xamante ne ni moom lañ doon door a am indépendance. Loolu yi nag waral ñi nga xam ne ñoo amee nguur ga nag ñaawlu nañ taxawaayam bu baax a baax.
Suñ fa jógee, dañuy wutali fi nga xam ne mooy RDC. Gannaaw ba ñu génnee ca jongante njiitu réew ya foofee ca République démocratique bu Congo niki démb ak bërki démb, changement climatique ba fa am nag waral na inondation yu metti am foofu. La ko waral ay taw yoo xam ni dafa xëttaloo ak li nga xam ne mooy fleuve Congo ba nga xam ne mooy dex ga nag moo xëtt, boole kook ndoxu taw ma nag daanaka jural mboolem li nga xam ne mooy gox yu fasantikoo foofee ca République démocratique bu Congo, rawatina fi nga xamante ni mooy ca ville bi nga xamante ni mooy sowu Kinshasa ba. Ña fa dëkk nag am nañ ay jafe-jafe yoo xamante ni nguur ga nag teg na ay mesures d'urgence ngir mën leen a génne ci loolu yi nga xamante ne ni mooy gàllankoor yi bàyyi ko ci taw boobu, waaye ànd ak li nga xam ne mooy fleuve Congo boobu nga xam ne dafa xëtt ak ànd ak ndoxu taw ba. Suñ fa bàyyi ko, dañuy wutali fi nga xam ne moo di ca réewum Russie. Foofee nag, communiqué bi bàyyi ko ci Maison Blanche, la muy xamle mooy mi ngi avertir ki nga xamante ne ni mooy Russe, di xamle ni accusation nag bi Washington teg ci kaw ndodd Russe ak Corée du Nord. La muy ñaawlu nag, nee na Corée du Nord mooy jàppale ci ay missiles yoo xamante ni Russie dana ci mën di wëyal ay bombardement yu yees yi nga xam ne moom la jël ci njeexteelu at bi ñi nga xamante ne ni moom la ñu génn, jëmee ko ci réew mi di Ukraine. Loolu yi nag waral Washington mi ngi dànkaafu Corée du Nord, di xam le ni na dakkal loolu yi nga xam ne moom lay fournir di ci jàppale Russe ba mu mën di wëyal li nga xam ne mooy opération yooyu nga xam ni mooy ay bombardement jëmale ko foofee nga xamante ne ni mooy ca réewum Ukraine. Suñ fa jugee, dañuy wutali li nga xam ni fële nga xam ne moo di Mexique. Foofu nag am na ay doomu aadama yoo xam ni dañoo réeroon mër, kenn gisu leen boobaak léegi nag lu tolloon ci 43 doomu aadama te ñu doonoon ay étudiants. Loolu yi nag waral seen wayjur ak seen i mbokk doon amal ab doxum ñaxtu, di laaj ñu ubbi ci ab enquête boobaak léegi, ndax mu ngi bëgg a def ab diir. Waral nag tribunal ba nga xam ne moo nekk foofu ca Mexique daanaka ubbi woon na ci ab l'enquête, waaye nag la mbokk yi ñaawlu mooy boobaak léegi dafa amul lenn lu ci yees lu ñu mën a xamal ñoom seen mbokk yooyu fu ñu nekk. Waral ñu amal am naqar boo xamante ni ni ki démb doon nañ dox foofee ca capitale lu pays réew ma, foofee ca Mexique, doon wane seenu naqar. Gannaaw ba it janoo nañ ak taskatu xabaar yi, def ab dànkaafu jëme ko ca nguur ga ngir ñu baral jéego yi, ubbi ab l'enquête ba doom yooyu nga xam ne ñoo toll ci 43 te ñu woon mër boobaak léegi xamuñu fu ñu nekk, ñu mën a xam ñoom nu ñuy mën a def ba teg leen ay bët. Maam Khalifa, lii di xabaaru bitim réew yi, ma bàyyi nga wéy ci li des ci la jotaayu xabaar.
Moussa Thiam, di la jaajëfal bu baax a baax ci li nga xam ne moom mooy actualité internationale bu am solo bi nga xamante ni yaakaar naa tey Europe moom moo ci gën a saf.
Waaw, Europe moo ci gën a saf, muy diggante Ukraine, Russe, mais Maison Blanche dafa alerte directement Corée du Nord. Parce que ci décembre, fin décembre bi, Russe dafa amal ay bombardement missile automatique yoo xam ni yu jéggi dayoo la. Rawatina bi mu ko dalee def mu jéggi dayoo trop, ci la Maison Blanche nag génn communiqué, ndax moom nee na Corée du Nord mooy fournir li nga xam ne mooy Russe yooyu le matériel. Te it day jàppale Russe, waral mën na jël beneen tournure bi nga xam ne OTAN.
Dañu def allié quoi.
Waaw, comme ni OTAN doon jàppale li nga xam ni mooy Ukraine indirect ci wàllu jumtukaay ak yeneen yu ni demee moo.